19 point bi di leen fàtte rek. Ah mbokki xarit yi, yéen a ngi seen émission Taxaw Seetlu fii ci la première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Waaye fi may ñëwaat mooy question bi nga xamante ne moom la ñuy tëjee. Dañuy dugg nag ci élection présidentielle yi. Bougane, kenn wutewu ni candidat lay doon, parce que Bougane, ñëpp nee nañ Bougane moom kenn du ko jiite. Tey nan ngeen di préparer li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle yi? J'espère que cette fois-ci bu nekkaatee parrainage, kenn du leen téye, mais nan ngeen koy préparer?
Non, bul wax ne kenn du ko jiite. Kan moo ñuy jiite? Xam nga sa ginnaaw, soo amee ginnaaw bu am doole, da nga war a xool fi ngay teg sa tànk, parce que mbir bi dootul nekkati yow Bougane, mbir bi nekkul moom, mais ñi nekk ci ginnaawam dañuy xool yoon bi ñuy jaar. Bu fekkee tey jii da ngeen di gis ay benn cas muy kaawu Yewwi Askan Wi, ñaata ñaata leader ñoo ci nekkoon, ñaata leader ñoo ci génn? Ñun dañoo bëgg dindi ci réew mi bii bukki, bii njuur, bii sàmba. Loolu dafa war a dañ ci réew mi. Lu ñëpp bokk, kenn du ko bokk, dañ koy bokkoo. Mais da ngay gis Sénégal lu ñëpp bokk, ñu ay nit jël ko bokk ko. Mais ñaata coalition yoo nekk biir Yewwi Askan Wi? Ñaata la?
Bari na, coalition yi nekk biir Yewwi Askan bi bari na.
Kon député yi, ñaata coalition ñoo ko séddoo?
Mais est-ce que tey c'est que man problème bi ma am ci Sénégal, est-ce que c'est forcé rek? C'est que est-ce que c'est forcé? Bu fekkee yéen politiciens yi, li ngeen di wax, est-ce que dëgg la? Est-ce que c'est forcé rek boo bokkee ci parti politique, tey bu poste am, bu ñu nee tey exemple poste yi, exemple quatre postes moo taxaw, est-ce que c'est forcé par force rek yow dañ la war a sédd? Est-ce que loolu par force la war a nekk?
Daam tey jii IM Télé mii, buñ tey jii bu ñu commencé woon émettre, dem wut ay yeneen présentateur, premièrement di nga gis sa bopp, say mbokk tamit dinañ la woo yedd la.
Ci lan? Te gis sa bopp ci lan?
Maanaam di nga ne kat ñii dañ maa xeeb. Benn la, say mbokk dinañ ne ñii dañ laa xeeb. Xam nga tey politique représentativité la. Bu fekkee tey jii da nga fexe ba tey loolu amoo ko, am na ñoo xam te ne tey ñoom mën nañ ne ci administration la ñu nekk, duñu wane seen bopp. Mais ñi nga xam te ne nii da nga yor parti di dund militantisme, da nga war di da nga lu xew dañ la war di boole, da nga war di fës, dañ la war a wane. Tey jii ñu jël kaaw Sëriñ Mansour Sy Djamil. Sëriñ Mansour Sy Djamil war nañ defar liste ba mu jeex, moom kese mu nekk ci candidat, même suppléants yi kenn boolewu ko ci. Mu génn, ñu ne dañoo am lenn lu ñu koy wax.
Mais est-ce que maîtriser nga cas boobu? Du ma si bëgg, du ma ci sori, mais est-ce que cas boobu, li xew foofu yëpp, est-ce que maîtriser nga ko balaa nga cee wax?
Ak lu ci mën a am.
Kay, parce que xam nga parfois c'est que man dama bëgg, non, c'est que dama bëgg, xam nga parfois am na loo xamante ni boo amee xel di xalaat sax, war nga xam ni lii bu amee am na lu xew moo tax mu xam mu am. Man nag xam naa li xew, mais du ma ci sori. Mais est-ce que xam nga lu tax? Est-ce que xam nga li xew?
Li nga xamee lu xew, noonu laa xamee li xew.
Mais kon pour ñu bañ a nëbbal wax ji, waxal li xew ba tax loolu am.
Gis nga li xew.
Waaw.
Sénégal tollootuñu fu ñuy waxee diw lii la, diw lii la. Bu fekkoon dañ koy teg, dañ koy taggee nit rek wala dañ koy tabbee nit, ma yaakaar na am na ñoo xam ne duñu falu. Dama ni dama joxe kaa laa joxe, te am na si ñeneen ak ñeneen.
Non, xam nga c'est
Moussa Diop génn na, Moussa Diop génn na.
Moussa Diop, lan moo tax mu génn?
Ñu ci bari li nga xam te ne nii moom la ñu wax, puisque tey jii nekkuñu pour dugg ci benn coalition boo xam te ne nii aussi que ñun bokkuñu ci, nekkuñu ci ay membres, nekkuñu ci aussi ay bokkuñu ci biir. Mais pour wax ni tey jii Sénégal li fi nekk, Moussa Diop, même bu fekk même tey jii ñoom li nga xam te ne moom moo leen kii, ñenn ñi mën nañ ne problème position la, parce que tey jii ki nekk militant buy militer ci benn parti warul jiite koo xam te ne tey jii chef de parti la, warul jiite koo xam chef de parti la. Maanaam affaire dafa war a am transparence, yaa ngi dégg? Mais mbir mi Sénégal waruñu ko def bii bukki, bii njuur, bii sàmba.
Matar, est-ce que est-ce que est-ce que mais est-ce que li Sénégalais yi yëpp di wax, politiciens yi nga koy wax, yow gëm sa bopp, est-ce que du lool li ngeen di wax Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi, est-ce que du lool moo leen dal yéen politiciens yéen ñëpp, mooy dara yitteewlu leen lu dul ay poste pour mën a dundee askan bi? Est-ce que tey du kàddu boobu nga xamante ni population moom la ñuy wax, est-ce que du loolu moo am? Parce que tey man mënuma comprendre, boo bokkee ci parti politique, comprendre nga, buñ la séddoo rek nga gedd génn, est-ce que du sa intérêt personnel moom moo la fa taxoon toog, bu ñu waxantee dëgg rek?
Xam nga bu la nit ñi di voteel, nit ñi ngay dem di da nga am ay militants, am ay sympathisants, ñoom ñuy def délégation di la sonnal. Mbir mi nekkul mbiru séddoo.
Mais mbiru sonnal la. Gis nga ña lay sonnal ak ku mu mën a doon, war nga jël ñaar, même bu la neexee ñetti nit, nga dugal leen si biir, ñoo xam ne kii cëral nañu. Maanaam loolu moom moo gis tey jii naan boo nekkee si état, état dafa yaatu, état branche dañoo bëri, état dafa lii nii, parti yi dañoo bëri, ensemble boo demee lii, coalition yi di ñëw. Tey jii premièrement gis na ñun boo gisee tey Gëm Sa Bopp dindi politique politicien si esprit yi, ba ko dindi si esprit yi, lii moom moo tax. Man tey jii man lijjantiwuma ndax bu ma xëyee suba Bougane dina ma woo wala dina ma woo wala du ma woo. Man li ma lijjanti moom mooy ndax tey jii askan wi seen coono dina deñ. Man loolu laa koy sas. Saa yu ma gisee nag coono googu noonu moom mi ngi si tànkam, ma ànd ak moom. Su ma gisee ni nekkul si tànkam, man maay nekk première noonu, man maa koy nekk, parce que askan wi la woote woon. Ñun nag pour ñu liggéeyal askan wi, du question que politicien wala leneen. Gis nga, politicien mënu laa wax lu am. Kuy dundee politique mënu la wax lu am. Ba ñu ko ba bu ñuy wax dañuy froissé, mais bu ñu commencé falu, bu ñu leen falee, dañuy seen froissé gi day deñ, ñu commencé jekkaat, changer habillement, di wax, di prononcer, te xamoon ne si askan wi nga jógee. Ñun nag Gëm Sa Bopp loolu la njëkk a dindi si nit ñi. Gëm Sa Bopp loolu la njëkk a dindi si esprit yi nga xam te nii moom mooy ay membre am.
Buggaan léegi xam naa Gëm Sa Bopp dinañ si ñëwaat, mais xam naa li ñu jës si temps bëreetul, mais dama bëgg nga tëjee question bi mooy nan ngeen di préparer actuellement ne li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle yi nga xamante ne mi ngi suñu kanam.
Ni ñuy préparer élection présidentielle yi mooy dem fépp comme ni ñu doon demee fépp, wax ak ñëpp comme ni ñu doon waxee ak ñëpp, liggéey ñi nga xam te ne nii ñu ngi suñu baat lañu yor, ndax waxtaan nañu ak ñoom, xamante nañ ak ñoom, xam nañ ni tey jii liy saafara Sénégal si ñun rek la mën a jógee. Te nag ku yaakaar ni Bougane Gueye Dany dafa tëdd si néegam di nelaw, wala dafa tëdd si këram di nelaw, wala dafa toog si teleem boobu noonu, yaa ngi nax sa bopp. Bougane yaakaar naa ni bëri na ñoo xamante ne nii.
Moom ku moom wax jooju?
Non, ak képp ku ko mën a moom rek.
Non, waxal tur bi kii kan moom wax jooju, kan ngay waxal yow?
Man ki may waxal. Ki may waxal kay mooy ñi yaakaar ni Bougane Gueye Dany dafa tëdd si néegam wala dafa tëdd, dafa toog si ay climatiseur am ñu koy upp. Ma ne ñooñu laax nax nañ seen bopp. Gis nga kiy liggéey département, kiy liggéey département doon yaakaar ne mën naa am commune. Kuy liggéey département laa la wax, kuy liggéey commune ba ñu sarax la département, nga yaakaar ni mën ngaa dem pour jiite ci leneen. Non, nañu serré rang.
Kan moom wax jooju?
Ñu ko war a moom. Gis nga daam, ma wax la benn wax. Gis nga dafa am ñoo xam te ne ni waruñu leen sax di tuddee, di tudd seen tur, di tuddee ay shérif, parce que gis nga ngor, ngor dafa am solo si nit.
Non, waxal kan moom wax jooju, ku moom wax jooju. Man moom laa lay laaj ba léegi, wax jooju kan moo ko moom?
Ki ko moom mooy am Ahmed Aïdara, Ahmed bu Géejawaay, Ahmed Géejawaay ay guitare gi sax, parce que ñooñu ñu sellal lan. Nit loo mën a def si àdduna ak ku mën a àndal si àdduna, am na loo xamante ne nii bu la ko defaree rek mënatoo ko ŋàññ wala mënatoo wax si moom, surtout nga jaar foo xamante ne nii bu la nit ñi xamee ba nga mën a tey ba représenter dara si dëkk bi foofu. Moom moo tax booy wax say wax war nga see mën a génn kenn. Gis nga nag àdduna ku la neex, kenn du la tànnal ay ki ngay àndal, kenn du la tànnal, kenn du la wutal ay noon, kenn du la wutal ay xarit. Nit da ngay fexe ba moom sa bopp. Mais Bougane moo nekkul nit bu ñuy diri naan ko yoon bi ngay jaar ak kii ngay waxal ak nii nga koy waxee. Déedéet, kilifa la, responsable la, donte na xale la, du coggu kenn, musul nekk coggu. Li gën a garaaw mooy nga nekk xale, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, gëm sa bopp, daan fréquenté, daan liggéeyal ay millionnaire, daan liggéeyal ay nit ñoo xam te ne ay responsable, nga leen yéen fi ngeen yem nii, man su ma ñëwee dama koy romb. At yi ngeen am, su ma ñëwee dama koy romb, avant mu koy am romb na leen. Xam nga loolu lan moo koy maye? Jom, fulla, ngor. Mais nekkul coggu dem si dafa ay tafu si ay nit ñu lay wax loo nga yaakaar ne li ngay wax noonu moom mooy jiite.
Mais yow fan nga fan kan mooy coggu? Mais Ahmed Aïdara, loo ko mën a waxal, xam ni dafa xeexal boppam sans l'aide de personne ba am li mu am tey. Moom mën naa wax ni tey bokk na si tey ñi nga xamante ni tey dañ ko am si seen fi ñu dëkk, ñoom ñoo ko xeexal seen bopp. Loolu moom loo ko mën a waxal, xam ni Ahmed Aïdara li mu am tey da koo mérité.
Kuy xeexee département laa wax, kuy xeexal commune, ku doon xeex commune far ñu jox la département. Ki nga xam te ni dafay wër réew, kiy wër réew taxu koo jóg. Ñun ay commune ak yooyu taxu ñoo jóg. Ñun départ, ñun région, ñun Sénégal la ñuy wër. Bougane di dugg si ay oto, dafa am wax joo xam dafa ñaaw sax.
Bougane di dugg si ay oto oto muy daw soo ba ngoon jot, nga ne kooku daa tëdd. Ku yaakaar ne réew mi ay tëdd si ay kii moo xam ne dem campagne. Ñun xam nañ lépp, mais ñun nag mbir mi nekkul ay gis nga Bougane ay yaa ngi doon wax sànq ay gis nga Macky Sall sax xam na ne désormais loolu jeex na. Élection yii di ñëw, bu Gëm Sa Bopp da ciy bokk, mooy ki ciy bokk. Gëm Sa Bopp mooy ki ciy fës. Gëm Sa Bopp mooy ki ciy gagné. C'est parce que waxoon na leen ko élection yii nii passé, élection législative yi, ne woon na leen élection yii Gëm Sa Bopp bokk si, mais ci la bokk parce que ñoo si gën a fës, ñoo si gën a feeñ, te ñoo fi wax loo xam te ni moom moo tax nit ñi voté luñu Macky Sall. Gis nga nag loolu noonu moom la ñuy jëfee, moom la ñuy doxee. Bougane ku ko laal laal ñu, moom du tontu de, ku ko laal laal ñu. Te ñun duñu amuñu benn koo xam te ne nii ku manqué, ku ñàkk ngor, koo xamante ne nii ku amul reconnaissance, koo xam ne dañuy wax ak yow. Te nañu seetaan, am na ñoo xamante ne nii gis nga wor dafay yokk seen parcours. Wor ñu wor nit nii, ñu ànd ak nit ba si yàgg wor ko.
Mais kan moo wor? Kan moo wor?
Ñi nga xamante ni ñoo taxawoon démb ne politique du ma jaxaseeg nit, tey ñu taxawaat di xas nit kooku bay xas télé mi nga xamante ni moom moo la may lépp loo am. Ahmed Aïdara na changé waat wala mu soppi waxam su bëggee ñun ñi nga xamante ni ñoo ko def na mu menoon, ñun ñu àndaat ak moom mel nañu. Gis nga Sénégal, bul jël lenn ba yaakaar ne tey ji sama liggéey ndey wala sama bar. Gis nga askan wi ñooy ànd ak yow. Fii ñëpp la seen ndey liggéey, ñëpp la seen baay liggéey, mais bul kenn yaakaar ne li nga xam te ni moom nga am, ay nit ñoo koy jëlee ci yow. Fii lu fi am, nit ñi ñoo la ciy jàppale, Yàlla teg ci loxoom, Yàlla teg ci, Yàlla teg ci. Kon nañu xam ni nit da ngay am ngor, nit da ngay fàttaliku démb, nit da ngay am reconnaissance, dafa am solo. Ñun nag réew mi lu ñu manqué sànq maa ngi la koy wax.
Mais yow jàpp nga ni Ahmed Aïdara ni mu jugee Sen TV, nga xam ko, ma xam ko, parce que si média nga nekk, yow jàpp nga ni tey bu ngor amoon tey lu ñaaw ni mu jugee Sen TV dina fa jugee? Yow jàpp nga loolu?
Xam nga préparer lu ñaaw, préparer lu ñaaw ak ñu def la lu ñaaw du benn. Kooku kenn defu ko lu ñaaw, dafa bëggoon a def lu ñaaw waa télé bi, te tey ji wane na ko, ndax ba muy joxoñ xalaatul nit ñi am naa fa ay xarit ak am naa fa ñoo xam te ne maa doon nekk ñu suba nga ne dafa ne ñooñu ñu koy def xam naa leen. Dafa ne ñi nga xam te ne ñooy ruube Sénégal xam na leen. Ça veut dire que ñi nga xam te ne nii ñen ñooy ruube fee, ñu am ay responsable, ay kilifa, ay ñoo xam te ne tey jii mën nañu jiite rédaction sax bu RTS. Nga ñëw taxaw tey jii naan ay ñoo xamante ne nii te yow fa nga jaar. Ahmed Aïdara daa mën a présenter journal, mais ay journal weekend la doon présenté wala bu yenn gars yi ñëwul.
Non, mais loo ko mënti waxal daal, lu wér te wóor mooy tey yow xam nga ni Ahmed Aïdara bi muy nekk Sen TV, macha Allah, ñëpp rafetlu woon liggéeyam. C'est que man bëggum mënu ma comprendre, mënu ma comprendre, non, mënu ma comprendre yéen waa yéen ñi nga xamante ni dafa jóge rek mu jóge fa ngeen ñëw commencé di sànni xeer rek dugg na fi gën a. Mais dama bëgg nga joxaale sa mot de la fin rek, après tàggatoo waale ñu tëj émission bi.
Mais mbir mi du xool, dégg nga man, xoolal Sen TV, xam nga la amee problème bi mooy télé askan wi la. Xam nga télé askan wi nag, boo ci nekk askan wi day ànd ak yow. Tey jii Sen TV ku fi ñëw ñaari fan ñëpp dañ lay xam, parce que xam lu tax askan wi moo leen ñor. Gis nga bu leen askan wi ñorul woon, teg nañ bi yépp ci suuf. Li gën a am solo moom mooy sénégalais yi nañuy am ngor, nañu am jom, fulla, fayda. Ku yaakaar ne nag yow yaay doxal Sen TV, yaa ngi nax sa bopp. Sama Sen TV mbiru askan bi la, te mbiru askan wi, askan bi moom mooy àtteel boppam. Gis nga ñun ñii, ñun ñooy askan wi, ñun ñoo nekk ci terrain yi, ñooy seetaan live, ñun ñooy seetaan direct yi, ñun ñooy commentaire. Tey jii ñun ñooy tey jii partager kii lien yi. Mais tey jii loolu noonu lan moo tax? Ah, parce que li si affaire mbiru askan wi la. Tey jii bu ñëpp doon defandoo direct, ñoom kenn du leen ëppale. Xam nga la moo tax loolu? Askan wi moo leen ñor. Képp koo xam ne da ngaa taxaw nag di woowatoo askan wi te fekk workat nga, ñun tey jii dinañ taxaw démentir la, wax ne kat fi nga jëm ni du foofu. Te bu tourné waatee ñëwaat si même rang bi rek, ñu jox ko cëru même rang bi. Bis bu demaatee feneen, ñu wax ko ne fi nga nekk noonu du foofu. Ngor mooy dox si réew mi, ngor lañ fi bëgg a indi. Ku fi indiwul leneen lu dul ngor, jàppal ni saa yi ñu xëyee suba sa kaw lañ jëm, waaw.
Waaw.
Waaw, mbokk yi, xarit yi, gis ngeen ba tey muy ki nga xamante moom mooy Matar. Gis ngeen sànni tey moom dafay ñëw di sànni xeer rek. Dama lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin, su ko defee ñu tëj.
Di la remercier bu baax, di remercier sa caméra bu ñaaw, sa caméraman bu.